ظنني خير خديم المصطفى.
فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu dellusiwaat ci fàttali gi ñuy fàttali waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi du Riyaadu Saalihiin. Ñu toll tey, wala ñu ngi toll ba tey ci buntu teggiini lépp loo xam ne dafa aju ci lekk wala naan. Mel ni ne buntu boobu tey lañ ko war a jeexal incha allah. Jële nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon nañu di naan ci loo xam ne xamuñu lan moo nekk ca biir ga. Maanaam naan ci butéel boo xam ne dangaa ñëw fekk butéel bi tege noonu rek, xamoo lu ne ca biir, ngay naan te xooloo, xamoo ba xam lan moo ca nekk. Bu njëkkoon ndox mu sell mel ni ne dafa jafe woon lool ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu doon tere loolu. Waaye bu dee suñ jamono ji nga xam ne biteel yi ñuy def ndox, nga xam ne mu ci mel ne butéel Evian yi wala biteel yi nga xam ne dana leer wala mbuus yi nga xam ne di nga gis li nekk ci biir, loolu moom boo ci gisul benn taq-taq mën nga cee naan. Waaye li taxoon mu doon tere li nag mooy jamono jooju ndox mu sell yombul. Ba tey itam suñu jamono ji itam kuy naan itam ci biteel boo xam ne xamoo la nekk ca biir, war nga koo xelli ci kaas xool ba xam lan moo nekk ca biir door a naan. Waaye jékki-jékki jël butéel boo xam ne rek xamoo lu ne ca biir nga di ko naan, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan tere. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu wax itam xadis bu mel noonu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na di naan ci loo xam ne xamoo lan moo nekk ca biir, maanaam fekk ab butéel wala mbuus rek nga ñëw rek dëngal ko rek naan te xamoo lan moo nekk ca biir. Ba tey xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Ummi Thabit, Kabsata binti Thabit, di mbokk ci Xasaan ibnu Saabit radiyallahu taala anha, mu ne dafa am bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci man, fekk booba maa ngi yore woon ab biteel wala ak mbuus. Ba mu ñëwee moom yonente bi dafa taxaw daal di dëngal mbuus ga rek naan. Waaye nee na ba mu noppee nag fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon naanee dama koo dagg denc ngir barkeelu ci wala itam ngir wormaal itam foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon gimiñam. Xadis boobu nag moom day wane ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na lu mel noonu ba noppi itam taxawoon na itam naan, ndax day am xadis yoo xam ne dañuy mel ne dañuy tere taxaw naan. Xëy na dina gën a leer ci biir incha allah. Kon xadis bi day mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere lii ba noppi def ko. Waaye loolu tere gi nag du tere goo xam ne tere araamal la, maanaam tere la goo xam ne tere wattandiku la, comme niñ ko wax woon ci tàmbali bi, comme jamono yooya ndox mu sell yombul, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko tere. Ndax mel ni ne am na ku ko defoon, li waraloon loolu sax dafa mel ne dafa am ku ko defoon, fekk ba mu ko defee jaan moo newoon ca biir biteel booba, jaan ja jàll ca biiram, nga xam ne jëmm jooja dafa faatu ca bis booba. Wax nañ ne loolu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ko. Wallahu a'lam.
Kon bunt boobu foofu lay am. Kon képp koo xam ne dangay naan ci butéel boo xam ne xamoo la nekk ca biir, lay teggiin mooy nga fexe ba xam lan moo nekk ca biir door koo jëfandikoo. Bunt bi ci topp dafay tere wala sib gu ñu sib nit koo xam ne dafay naan, li muy naan am taq-taq mu koy ëf ak gimiñam, maanaam ak ngelawam, ngelawu gimiñam. Jële nañ ci Saïd al-Xudri, Abi Saïd al-Xudri radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na di wal ak naan, maanaam ngay naan ci ab pot di wal ci biir pot ba. Bi mu waxee loolu am ku ne ko waaw, bu fekkente ne dama fee gis nag loo xam ne dafa taq, lu ci mel ne may naan waaye biir ndox mi may naan maa ngi ciy gis loo xam ne bëgguma koo jàllale, nan laay def, ndax dama koy wal wala déet? Yonent bi ne ko déedéet, da ngay jéem a dëngal pot bi rek, jéem koo tuur, loola ca taq dañ, su ko defee nga àggale sang naan. Mu ne ko comme itam li nga waxoon ci naan itam, bu fekkente ne man damay naan waaye benn noyyi rek doyuma, ndax yonent bi bind yeñ weesu woon dafa doon tere nit kiy naan di noyyi ci pot bi muy naanee. Léegi mu ne ko bu fekkee damay naan te benn guux rek mënuma màndal, nan laay def? Mu ne ko boobaa boo guuxee ba nga xam ne nar ngaa noyyi, da ngay teggi pot bi noyyi door a naanaat, waaye bul noyyi ci biir pot bi. Loolu ci teggi ni naan la bokk. Ba tey jële nañ ci Abdullah Ibnu Abbas radiallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na kuy noyyi ci biir ndab, te mooy biir pot, wala nga koy wal, maanaam di naan di noyyi ca biir, wala ngay wal ca biir ndox ma, wala nga cay noyyi. Booy naan daal, boo guuxee ba wóor na la yaa ngi bëgg a noyyi, teggil pot bi nga noyyi ba noppi door a naanaat. Booy naan itam nga gis loo xam ne dafa nekk ci biir ndox mi, lu ñuul wala lu ci taq, bul ko wal di ko àndale ngir bëgg a naan, déedéet, da ngay dëngal pot bi ba loola jege bunt ba nga tuur ko, door a àggale sam naan. Ba tey bunt bi ci topp ci teggini lekk ak naan, bunt bi day xamle dagan goo xam ne dagan na nit ki buy naan mu taxaw. Waaye nag la gën a mat te gën nag mooy toog booy naan. Képp koo xam ne mën nga ko, booy naan nga toog moo gën a dëppook sunna itam, donte ñaar yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, waaye toog moo gën. Su ko defee bunt bi loolu lay jàngale. Jële nañ ci Abdullah Ibnu Abbas radiallahu taala anhu mu ne saqaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam min zamzam fa shariba wa huwa qaa'im. Mu ne man de mayoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndoxum zamzam, waaye ba mu koy naan de dafa taxawoon. Kon loolu dina wane ne naan taxaw dara nekku ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Nazal, mu ne dafa am bis Seydina Aliyu ñëw ci ñoom ci benn bunt bu ñuy wax baabu raxba. Mel na ne Kuufa la nekk. Nee na bi mu ci naanee mu ñëw di naan, waaye ba muy naan nag dafa taxaw. Saxaaba yi dañoo déggoon, waaye biñ gisee mu taxaw mu xam ne xeli nit ñi dana am lu ci dem, te mooy taxaw di naan, ndax dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere woon tere gu tar, ba noppi ñu gis ko itam mu def ko. Ci li leen waxee daan ne ah, inni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa'ala kama ra'aytumuni fa'altu. Man de gisoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def nii ma defee, te mooy naan taxaw. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Kon ba tey boobu day leeral rek ne naan taxaw dara newu ci. Ba tey jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhu, mu ne ñun de jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ lekk di taxaw, wala boog daanañ naan di taxaw, daanañ naan di taxaw, comme daanañ naan ni di dox ak di taxaw. Xanaa dañuy dox, ñu jox leenug lekk wala ñu jox leenug naan, ñu naan. Kon ba tey xadis boobu day wane ne naan taxaw dara newu ci. Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Amru Radiallahu taala anhu, mu jële ci baayam, baayam jële ci maamam ñu Amru bnu Suaybin, mu ne gisoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari melo yépp. Benn, gisoon na ko muy naan di toog, gisoon na ko itam muy naan di taxaw. Kon ñaar yépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, waaye bul fàtte nag la gën mooy toog naan. Jële nañ ci Anas radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de tere woon na nit koo xam ne dafay naan di taxaw. Kon tere gi mi ngi ñëw. Lee yi njiitu woon mooy wane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw di naan, waaye yi ñuy bëgg a nettali nag mooy yi nga xam ne moom yonente bi da ko daan tere. Anas moo ko nettali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de tere woon na taxaw di naan, taxaw di naan tere woon na ko. Bi mu waxee loolu, Xattaada ne ko lekk nag? Anas ne ko lekk kay moo gën a bon, maanaam ginnaaw taxaw di naan rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere kay. Kon kay taxaw di naan xanaa waxi nopp, taxaw di lekk kon waxi nopp xanaa. Kon daal la gën te gën a doon teggin ci lekk wala ci naan mooy nit ki buy naan mu taxaw, mu toog, ngeen jéggal ma, buy lekk itam mu toog bañ a taxaw. Kon toog daal mooy teggin yi. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na bu kenn naan ci yéen te fekk ba muy naan dafa taxaw. Koo xam ne fàtte na ko ba def ko, bu ma nee wàcc sax na wàccu. Looloo tax am ñuy wax ne kon taxaw di naan moom dafa araam, waaye nag tere gi niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek taxul mu yegg ci araam, maanaam tere la goo xam ne rek tere wattandiku la. Te it la gën a doon teggiin mooy nit ki buy naan mu toog bañ a taxaw. Ba tey bokk na ci teggiini lekk wala naan, maanaam nit ki nga xam ne mooy séddale ak lekk wala ak naan, nay fexe moom di mujj a jëfandiku. Bu dee ak lekk ngay séddale, yow fexe la mujj am. Bu dee ak naan ngay séddale itam, yow fexe la mujj am. Jële nañ ci Abi Qataada radiallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na saaqil qawmi axiruhum shurban, maanaam ki nga xam ne mooy màndal nit ñi, moo leen di jox ñu naan, moom nay mujje, bu muy njëkk a naan ñi muy séddale nay mujje. Ba tey itam bul fàtte itam ca séddale ga itam, xadis yi ñu weesu woon mel na ne dañ doon jàngale ne booy séddale wala ngay joxe ak naan, joxal ko ci sa ndeyjoor. Loolu biñ ko waxee mooy koo xam ne dañ koo jox mu naan ba noppi war a jàllale pot ba, kooku moom ka ca sa wetuk ndeyjoor nga war a jox. Waaye bu dee yow nag yaa indi baraada bi di séddale, mbooloo nekk fi, booy séddale xoolal ña nga xam ne ñoo mag nga jiital leen, ndax mag des koy jox worma. Kon bunt boobu foofu la yam. Mu teg ci beneen bunt boo xam ne day jàngale ci dagan goo xam ne dagan na nit ki jëfandikoo mboolem xeeti ndab yi ba mu des wurus, ba mu des ndab yoo xam ne dañ ko defaree ci xaalis wala or, ndabi or wala ndabi xaalis. Loolu moom yonent bi dañu ko tere ñu koy jëfandikoo, dañu ko tere ñu koy jëfandikoo. Bu dee jigéen moom or sañees nag koo may mu jëfandikoo ko, maanaam may nañ ko mu jëfandikoo ko, moo xam ci wàllu takkaay ak lu mu ci mën ak lu mu ci bëgg a def. Waaye bu dee ndab nag moom wala xaalis moom dañ ko koy tere, or wala xaalis mu def ci ndab wala mu def ci kaas, moo góor ñoo ci bokk yam ci tere gi. Waaye bu dee loo xam ne daf koy takk muy ceen wala jaaro wala jaaro loxo ak lu mën a doon loo xam ne ci wàllu takkaay la jëm rek, moom mayees nag ko. Bu dee góor itam lañ ko ca may lenn la, mooy lu ci mel ni ab bëñam wadd wala ab bëñam yànq mu dindi ko def ca bëñu or, loolu may nañ ko ko, wala ab bakkanam wala ab noppam, loo xam ne daal benn cër la bu bokk ci moom mu remplacer ko lu mel ne or, loolu am na ñuy wax ne may nañ ko góor. Waaye am maa jëmmi nag di takk ceenuk or wala jaaro wala lam, yooyu moom mayuñu ko góor, jigéen rek lañ ko may. Kon bunt bi loolu lay jàngale, dagan goo xam ne dagan na ci jëfandikoo mboolem ndab yi ba mu des ndabu wurus ak xaalis. Waaye ak dagan goo xam ne itam dagan na Nit ki dëtëm mel na ne day am ñu koy tere, waaye dëtëm mel na ne dagan na. Jële nañ ci Anas radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masoon nañoo toog ci benn jataay, waxtu julli jot. Bi waxtu wi jotee, ñi nga xam ne seen kër jege na, ñu dem jàpp ji seen kër. Ña fa desoon nag bari woon nañ lool. Ñu indil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn ndab boo xam ne ndab bu ndaw a ndaw la, boo xam ne daanaka yonente bi bu ci dugalee loxoom sax du ci mën a tàllal loxoom, ndax ndab bu xat nga xam ne mënta tàllal loxoom ci ndab li ba mu jeex. Waaye nee na ndab loolu li muy tuuti tuuti tuuti, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ci, tey lu tolloog itam 80 nit jàpp nañ ci ak lu teg. 80 nit ak lu teg jàpp nañ ci. Mi ngoog. Ci beneen riwaaya dafa wax ne biñ indilee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndab loolu, mu tàmbalee jàpp. Nee na man maa ngi xool loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa ngi gis ne ndox mi ndekete ci xarantey baaraam yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci baaraam yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay bàyyi ko di ball ci ndab li, nit ñi di jàpp. Nee na itam booba maa ngi xool nit ñi jàpp di leen compter, waaye wàññi naa ba wàññi lu mat diggante 70 jëm ci 80. Loolu dafa bokkoon ci kiimaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ay baaraamam ndox daf ci daan génne. Wan fajaral maa u namir min yaddi si, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Jësbul Xulóob, nga xam ne bokkoon na ci ay kiimtaanam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndox mu daan génn ci ay baaraamam, ndox mu daan génn ci ay baaraamam. Loolu bokkoon na ci ay kiimtaanam. Loolu itam ñi ngi koy nettalil sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba. Wax nañ ne am na naar yu ko doon nattu ci ne ndax doon na dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala déet. Bañ ñëwee sëriñ bi mel ne loolu suñu borom dak koo xamal. Bañ ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu, toog ak moom, fekk booba Sayxul Xadim dafa wax ne nañu woo koo xam ne neex na baat te man lool maxaarijul xuruuf, mu ñëw taxaw ci ginnaaw naar yi di yëkkati jës bu te bu mu kawe ba leen di tànqal, na ko riim, na ko riim ndànk rek. Bi naar yi ñëwee, naar yaa ngi jàkkaarloog sëriñ bi, sëriñ bi di waxtaan ak ñoom. Kiy jàng xasida mi ngi ci ginnaaw naar yi di jàng, naar yi diglu. Waaye biñ yegsee ci bayit boobu Sëriñ Tuubaa di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ay kiimtaanam ndox moo xam ne daf daan génn ci ay baaraamam. Naar yi wax nañ ne bi ñu xoolee sëriñ bi dañoo gis ay baaraamam tàmbalee génnee ndox, ay baaraamam tàmbalee génne ndox, mu jéem koo nëbb, mënu koo nëbbu, mu baxañ ko ci mbub mi, daal di dugg ak moom ca néeg ba bàyyi leen fa. Naar yi xam ne kon kii ku doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci zahir ak ci baatin. Kon loolu ci kimtaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Ba tey jële nañ ci Abdullah Ibnu Zayd radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw seet si ñu, ñu génnee ndab loo xam ne wala super boo xam ne ñi ngi ko defaree ci përëm wala xànjar. Kon loolu day tegtale ne beneen ndab, même bu fekkente ne xànjar lañ ko defaree wala përëm, sañees na koo jëfandikoo bu dul weñ wala nikkal wala bu dee wala xànjar wala përëm rek, sañees na koo jëfandikoo. Li muy tere daal mooy ndab loo xam ne wurus lañ ko defaree wala xaalis, waaye ndab bu dul ndabul wurus ak ndabul xaalis rek nit ki sañ na koo jëfandikoo ci lekk, sañ na koo jëfandikoo itam ci naan. Ba tey jël nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu dugg ci genn kër goo xam ne kenn ci waa lansaar yi la, fekk boobu mi ngi ànd ak ab àndaaleem, am na ñuy wax ne Abu Bakar la. Ba mu ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax amuleen ndox moo xam ne fanaan na ci ab baag wala am mbuus ñu naan ci?
Wala bu ngeen ko amul rek ñu dëtëmu ci ndox mi fi nekk. Fekk boobu dafa am ndox moo xam ne dafa nekkoon taaje, ñu doon bañ a dëtëmu, ñu ne ko ndax yoroo fi ndox moo xam ne nekk na ci mbuus fanaan wala baag fanaan, ndax bu sa fanaanee ci bit day xaw a sedd, ndox moom day xaw a day sedd. Yonent bi ne ko ndax amoo ndox mu mel noonu? Daa ne ko bu fekkente ne amoo ko nag, mën nañoo dëtëmu kon ndox mi fi nekk rek. Kon loolu itam day wane ne dëtëmu itam wàññiwul dara. Ba tey jële nañ ci Hudayfa radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na lépp loo xam ne dafay jëm ci sooy, tere woon na ko ñu koy jëfandikoo, ak naan wala lekk ci ndab loo xam ne ndabul wurus la wala xaalis. Góor moom wurus ak xaalis moom sañu cee jëfandikoo dara lu dul loolu ñu waxoon ci tàmbali bi. Bu dee jigéen nag moom may nañ ko takkaay ya, ay ceen wala jaaro yu demee noonu lañ ko wax woon ci tàmbali ga rek. Ndax jëfandikoo ci ndab yu mel noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo taral lool. Jële nañ ci Ummu Salama radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alladi yashrabu fi aaniyati alfidda innama yujarjiru fi batnihi naara jahannam. Maanaam ki nga xam ne dafay naan wala muy lekk ci ndab loo xam ne dañ koo defaree or wala xaalis, kooku de misaalam mooy koo xam ne dafa mel ne rek kuy jël sawara di ko dugal ci biiram, kuy jël sawara di ko dugal ci biiram. Ci beneen riwaaya sax, inna lazi yakulu aw yashrabu fi aaniyati fiddati wa dahabi, noonu la ko indee, waaye maanaam mi du soppi ko. Maanaam képp ko xam ne daal mi ngi naan ci ndab loo xam ne dañ koo defaree or wala nga cay lekk, wala ndab loo xam ne dañ koo defaree xaalis nga cay naan wala nga cay lekk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ngi mel ne kuy jàllale sawara ci sa biir. Kon nag loolu mat naa moytandiku lool, jëfandikoo lépp loo xam ne daal dafa jëm ci or, ci wàllu lekk, ci def ko ndab wala nga def ko kaas, loolu ab jullit da ko war a wattandiku. Kon mel na ni teggi ni lekk ak naan liñ ci doon jàngale foofu la yam. Su ko defee kon ñu jox leen dig daje ci beneen bunt bi nga xam ne moo ci topp, te mooy teggin yu jëm ci wàllu col, maanaam nit ki ni mu war a solo ak yan la war a sol. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.